Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Billaahi xamoo leen sama góor gi, moom mi ñu jàngal li nekk ci asamaan ak ci suuf, jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu Yàlla di mel, jàngal ñu ba wañ ñu autoroute bi jëm ci buntu bureau Yàlla. Xamoo leen sama góor gi. Si mës naa ko wax, tey laa koy waxaat, Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom, ndax Yàlla ak mbaaxam li muy ngand ngand doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira ak leneen lu ci mën a ñëw. Si buñ la naree ñàkk, Yàlla nañu sànku.
Man de wax dëgg Yàlla bëgguma Yàlla, ragaluma Yàlla. Man yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg. Man wóoluwuma Yàlla, yonentu laa wóolu. Ndax Yàlla amul kilifa, amul yar, lu ko neex lay def, te yonentu dafa yaru, dafa am kilifa, te ku sàmm kóllëre la. Yërmande Yàlla nga reyee tabaski lekk ko te doomu jàmbur la. Ci ndogalu Yàlla la gaynde bi fàddee bëy bi, waaye yonentu du def loolu. Moo tax yonentu moo ma gënal Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Mbokk yi, vidéo bi ñu fi wàccee, ñu ñëw rek indi ci ay leeral yu tënku. La ci njëkk mooy kaddu yi nga xamante ni moo nekk ci vidéo bi. Li ñuy tàmbalee suñu wax mooy naudu billahi min al kufri wa riddati wa zandaqa. Ñu ngi muslu ci Yàlla ci kéefër ak weddi Yàlla, génn ci diine. Kaddu yi nga xamante ni ki nekk ci vidéo bi toog di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, muy ay kaddu yu ñaaw, kaddu yu ñàkk teggin, kaddu kéefër nga xamante ni loolu faaw mu leer. Ay kaddu kéefër la, kaddu génn ci diine la. Nit toog ñu invité ko ci ab télévision wala fu mënti doon, ci ab plateau, mu toog di wax di jëmale kaddu yi ci borom bi subhanahu wa taala, muy kaddu yéefar. Te la ca gën a yéeme nag, dafa mel ni ka anna shay'an lam yakun, dafa mel ni dara xewut. Ñu ni réew moo xamante ni réewu jullit la muy Sénégal, ci la ñuy waxee lii, doo dégg kenn wax, kenn di ko naqarlu. Te pourtant bu fekkoon ni lii dañ ko wax jëmale ko kenn ci seeni sëriñ, waxuma la wax ju ni mel de, mais waxal sax li nga xamante ne mooy dëgg, mais tudd ci kenn ci ñoom, wala sax ñoom ñu xel meti, wala ñu sentir ni yow da ngay gaaruwaale, ñu bëgg a tukkil àdduna sa kaw. Lan moo xew mbokk yi? Kon lii day tegtale ni ñun dañu nekk ci al ghurba bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, mooy tumranke. Dañoo tumranke ci diine lool. Yonente bi nee woon na bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada gariban, ci xadis Abi Hurayra mu ni fa Tuuba lil ghuraba. Diine ji dafa tàmbali ci tumranke, mais jamono dina ñëw mu dellu si waat ci tumranke. Xadis bi ñenn ci ay matu salaf ci cinquième siècle bi, ku mel ni Abu Usman as-Sabuni ak ñeneen dul ñoom, dañ doon dogu ni xadis bi ci seen jamono la ci yonent bi namm, ndax tumranke ñu nekkoon. Kon ana tey ñoom bu ñu fekkee woon jamono ji ñu toog di jël ay kaddu kéefër di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, ci dëkk boo xamante ne nee nañ 95% ay musulman lañ. Lan moo xew mbokk yi ba nga xamante ni kenn du wax, kenn du ko naqarlu, lu dul ñoo xamante ne ñoom lañ xam ni saa su nekk ñoom ñooy naqarlu yu ni mel? Waaye ñeen ñi ca wàll ba dañoo toog ni patt. Te bu ñu laaloon kenn ci ñoom seeni sëriñ, waxuma la nga wax ci ñoom loo xamante ne lu am la de, mais leeralal diine Yàlla rek, ñu sentir ci yow da nga leen a gaaruwaale wala da nga leen a tuddaale, bu ko defee ñu bëgg a yëkkati àdduna ñi nga xam tukki àdduna sa kaw, porte plainte, woo procureur, nangam ak nangam ak nangam. Lan moo xew mbokk yi? Ndax ñun diine la ñuy dund wala dañuy défendre li nga xamante ni mooy ay kuréel ak ay nit? Kon nañu ragalaat Yàlla subhanahu wa taala, delloo si waat suñuy xel, xam ni kaddu kéefër gënta ñaaw li nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne moom mooy vidéo bi waa ji di wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ni daf ñu jàngal teggin ak borom bi subhanahu wa taala, dem ba sax ba yegg ci ni laa tasubbu dahra, bu leen ŋàññi jamono, fa inna allah wa dahr, parce que Yàlla mooy ki nga xamante ni lii xew ci jamono moom moo ko dogal. Naam, kon borom bi subhanahu wa taala Mooy ki nga xamante ni mooy indi guddi gi di ko yóbbu di indi bëccëg gi. Bu tàngoor amee moom subhanahu wa taala moo ko dogal, bu sedd amee moom borom bi subhanahu wa taala moo ko dogal, bu pënd amee, bu mbooy amee moom borom bi mooy ko dogal. Kon yonent bi salaam jàngal nañu teggin ba bañ ñu bañ di ŋàññi li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy jamono. Parce que boo ko ŋàññee dafa mel da nga ŋàññi borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy dogal. Waaw, mu ni laa yasubbu ahadukum dahra fa inna allah huwa dahr. Kon loolu teggin la. Waaye am na fu muy yegg sax saaga jamono wala ŋàññi jamono mu nekk kéefër. Ndax bu fekkee da nga ŋàññi jamono te xam nga ni kay dogal ci jamono yi mooy borom bi subhanahu wa taala, nga ni sa yoon nekku ci, loolu la shakk ne shirk akbar la, génn ci diine la. Kon ana nag ki nga xamante ne moom dafa bàyyi jamono ñëw di attaquer borom bi subhanahu wa taala, di wax wax yu ñàkk teggin, waxu kéefër. Waaye lan moo tax nag fi mu ne ñu bari dafa mel ni dara xewul, mooy pas-pas bu leer, tawxiid la ñu xamul, la ñu amut, amuñu fiiraange ci tawxiid. Te pourtant na ma koy waxee ba tey lii gën a confirmer ni ñun dañoo nekk ci li nga xam mooy tumranke. Tey bu fekkoon ni daf ko wax ci beneen mbir boo xamante ni par exemple lu gën a woyof la sax, parce que loo xam sax kenn du ne sax bàkkaar mag la, bal bàkkaar bu ndaw la, ñu bëgg a tukkil àdduna. Moo tax tey dañu dem ba nga xamante ne suñu réew bàkkaar yu ndaw yi lañ gën a favoriser li nga xamante ni sax moom mooy waxuma la bàkkaar yu mag yi de, waaye mooy li nga xamante mooy bokkaale bi génneel ki ci diine. Tey ab sëriñ mën na toog di wax wax yoo xam ne koy génnee ci diine, kenn du wax dara, day mel dara xewul parce que xamuñu tawxiid. Waaye tey ab sëriñ bu fi toogoon tey jël loo xamante ni par exemple yor ab cigarette rek, kon àdduna tukki. Fu nañu titré ko journal yi, média yi ñëpp di ci wax sëriñ nangam def na nangam nangam, te pourtant la leen wax a gën a garaaw ndax loolu lay génneel ki ci diine. Kon lan moo xew? Mooy nit ñi dañu dem ba toll foo xamante ni li nga xamante ni mooy dëgg moom lañ jàppee neen, jël neen jàppee ko dëgg. Bal ci biir neen ay catégorie la. Lañu gën a garaawal mooy bàkkaar bu ndaw ci bàkkaar mag, waxantuma la nag ci bokkaale. Mu nekk lu doy waar. Tey ay nit mën nañu dem ci ay bàmmeel di ko wër di ñaan ka fa tëdd, loolu am benn problème. Ay nit mën nañ jug di jël nit naan moo bind Yàlla mal moo gën Yàlla, di jël ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci borom subhanahu wa ta'ala, nga xamante ni kéefër la. Werante amul ci biir borom xam ci loolu, dara du xew. Waaye tey bu fekkoon par exemple ci wàllu naan sàngara wala yu ni mel noonu rek ñu bëgg a tukkil àdduna, lan moo xew? Mooy dañu réere tawxiid. Te pourtant saa su nekk ñu naan tawxiid tawxiid, sonal ngeen ñu tawxiid, wax ñu leen ñu leneen. Mais nan lañ leen waxee leneen te yéen tawxiid bi ñu leen di wax suba ngoon gi bëccëg xamoo leen ko? Moo tax tey ñu bari ci Sénégal ñi woote ay diine kilifa ak nangam dañu leen a war a taaj jàngalaat leen li nga xamante ni mooy tawxiid, xamal leen kan mooy borom bi subhaanahu wa taala, jàngal leen ñetti façon tawxiid bañ xam ko. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a tàmbalee laataa ñu ñëw dëgg-dëgg ci attey lii waa ji def mooy dañu nekk ci xurba, ci tumranke. Xurba boobu nag ci lépp la, ci lépp. Fan yee ci ginnaaw gis ngeen keneen génn fi koo xam ay nit a koy topp, muy Moustapha Sy, génn di ŋàññi li nga xamante ne moom mooy yonent yi, di leen tuumaal li nga xamante ne mooy njaaloo, sukkandiku ci ay mbir yoo xamante ne dara saxu ci Alxuraan ak sunna, ay mbir yoo xamante ni mbiru boppam la, mu nekkul dewa. Loolu day wane ni dañoo nekk ci tumranke ba pare ay nit topp ci ginnaaw mel ni dara xewul, gis ñeneen ñu génn naan dañ koy défendre, naan la mu wax am naa ay israéliyaat wala nangam ak nangam, di indi ay lënt lënt ci li nga xamante ne mooy bopp nit ñi. Alhamdulilah mbokk yi leeral nañ ci lu bari, jaruñ ci delluwaat. Mais li ñu bëgg a wax mooy dañu nekk ci tumranke. Bokk na ci tumranke yooyu bal ñenn ñuy askanoo tey ci biir Sénégal ñu leen tuddee Jamaat Ibadu Rahman, bal seen njiit la dem fa nga xamante ne mooy fi ñu tuddee Fass, ñu koy tuddee Fès, dañuy ziyaare ji li nga xamante ne mooy bàmmeel, ànd fa ak ñeneen ñoo xamante ne ñooñu dañ leen xamee noonu ak sunna ak li nga xamante ne mooy saboote waa sunna ak di dal ci waa sunna suba ngoon gu dégg bëccëg. Mais alhamdulilah ba ñëpp xam nañ ni ñoom représenté wuñ li nga xamante mooy sunna, mais ab association la ñuy représenté. Kon loolu lu jar a xam la, buñ ko xamoon rek loolu doy na sëkk, jaruñ ci def ay leeral. Mais faaw nit ñi xam ni ñoom représenté wuñ li nga xamante mooy sunna ci Sénégal, mais li ñuy représenté mooy li nga xamante ni mooy seen association boobu. Association soo nag na mu tëree dafa jaarul li nga xamante ni mooy yoon, parce que leen yitteel mooy carte. Amal carte nga ñëw adhéré wu nekk nga membre ak foo mënti féete, ñoom loolu yitteel leen. Léegi nag ñoo xamante ne noonu la ñuy doxee, ñooñu naka la ñu mën a pratiquer li nga xamante ne mooy al wala wal bara, mooy bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax. Déedéet, mais leen yitteel mooy mbooloo ak foo mënti bokk, amul benn problème. Mën nañu maslaxa yow, maslaxa boo xamante ne sax mën na tax ñu dellu ginnaaw ci ay principe yoo xamante ne principe bu diine la. Mbokk yi, li ñu bëgg a wax mooy dañu nekk ci tumranke, tumranke bu doy waar lool. Waaw, te yonent waxoon na ko mu jug jamono da ngeen di nekk ci ay fitan ka qita'i layl muzlim, fitan yu doy waar lool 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 sax. Ku deful ndànk di nga xëy nekk jullit, gontu nekk yéefar.
Te tey loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu gis ci suñu penc réew. Bal li gën a yéem mooy di ko di la accueillir, di la invité, dalal la ci ab télévision ngay wax waxu kéefër, kenn du wax dara. Dañuy xëy nit ñi nekk ci li ñu nekk. Léegi nag lii réew mu am ba pare ñu bëgg ni dañoo bëgg li nga xamante ni mooy wax dëgg am naataange, am li nga xamante ni moom mooy sécurité, dañuy nax seen bopp. Suba ngoon guddeeg bëccëg ñi ngi kër kër yi doomu aadama yi ci seen mbirum àdduna, dañoo bëgg nguur gu baax, dañoo bëgg nangam nangam, te ñoom ak Yàlla respecté wuñ ko, xamal dañuy nax seen bopp. Moo tax borom bi daf ñoo seetaan fi ne nii, wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. Kon bépp xeet boo gis Yàlla subhanahu wa taala nattu leen, teg leen la nga xamante ne moom mooy ab nattu bu mett, ñu am ay nguur yoo xamante ne naka sudul noonu la, xamal ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo waral loolu. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. Waaw, ñoo xamante ne respecté wuñ borom bi subhanahu wa taala, respecté wuñ Yàlla, respecté wuñ yonentam, toppuñu sunna Yàlla subhanahu wa taala, toppuñu sunna yonent bi alayhi salaam, mais seen mbirum bopp lañ nekk ak seen bànneex bakkan, topp ay nit jiital leen, def ay biddaa suba ngoon guddeeg bëccëg, ba pare bëgg am naataange, dañuy nax seen bopp. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy mbir yi ñuy def mu leen di génnee ci diine te bàyyiwuñ ci xel. Ana ñaata nit tey ñoo génn ci diine te yëguñu ko? Li ñu tuddee nawaqidul islam, bal dañ cee dajale yu baree baree bari bari. Yal nañu Yàlla musal ci kéefër, musal ñu ci ridda, musal ñu ci zandaq. Kon mbokk yi, buñ ñëwee ci kaddu yi nekk ci vidéo bi, la shakka ni kaddu kéefër la, kaddu ko ridda la, kaddu ko zandaq la, génn diine la, wal iyaadu billah. Loolu nag faaw mu leer ci doomu aadama yi pour ñu xam ko, ndax ñu bari tey buñ ñëwee di ci wax amaana dañuy xaw a raay rek ni kii dafa ñàkk teggin, dafa ñàkk yar, mais nit ñi faaw ñu leer la, parce que li atteb sharia la. Lan mooy atteb ŋaññi borom bi subhanahu wa taala, wala di wax kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala? Loolu kéefër la, génn diine la, lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee ni borom bi subhanahu wa taala li mu wax ci alquran, wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalab qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahziun la taatadiru qad kafartum baada imanikum. Ña nga xamante ne ñoo doon saboote yonent bi ak ay àndandoom, naan seen biir dañoo rëy, ay tappet lañ, ñi ñu ragal lañ. Yàlla ni da ngeen di saboote Yàlla ko yonentam ak aayam, yéen de xam leen ni bis ni ki tey bu leen ut ngànt, nekk ngeen ay yéefar ginnaaw ba ngeen amee li nga xamante ne mooy ngëm. Kon borom bi saxal na leen fi nga xamante ne mooy ngëm, waaye nee na leen ay yéefar ngeen, qad kafartum ba'da imanikum. Looloo tax borom xam ne dëppoo ni saboote lenn ci diine Yàlla ji rek, waxuma la Yàlla de, lenn ci diine Yàlla ji nga xam borom bi moo ko wàccee kéefar la. Kon ana kiy saboote li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala? Kon lii yaakaar naa ni kéefar gënu ko féete kaw. Moo tax sax borom xam ku mel ni tey leeral ni ñi nga xamante ni dañuy saaga Yàlla, yéefar yi nga xamante ne ñooy cosaan sax ñoo leen gën. Lu tax? Parce que ñoom dañoo génn ci diine, loolu faaw ñu xam ko. Ñu bëri tey dañuy wax na noonu kii mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, mi ngi julli, mi ngi def nangam. Dama ni nawaqidul islam nekkul ni dong nga bàyyi julli. Maanaam lii yéefarloo nit ki dafa nekk lu bari lool. Borom xam-xam nag gën cee feeñal li nga xamante ne mooy fukk yi nga xamante ne ñooy gën a siiw, ñu gën koo xam ci nawaqidul islam al ashra. Waaye lii génn nit ki ci diine bari na de, du fukk yooyu de, mais bari na lool. Moo tax Ibnu Taymiya leeral ni ñi nga xamante ne dañuy saaga Yàlla ba mu génnee leen ci diine, ñooñu ñoo gën a bon sax ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi nga xamante ne ñoom ay yéefar yu cosaan lañ, chrétien wala juif. Lu tax? Parce que ñeene ñoom la ñu nekk dañu gëm ne moom mooy diine te du diine, ñu koy màggal, bañ a gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye gëm nañ borom bi subhaanahu wa taala, mais loolu rek doyul, faaw nga gëm yonent bi alayhi salaam. Kon ay yéefar lañ. Waaye ki nga xam dafa saaga borom bi, ŋàññi ko, doyadal ko, jëme ay kaddu ñaaw, kook tamit yéefar la, mais moo gën a yées sax kële. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Lu tax mu gën a yées ni? Parce que kii dafa dem ba jéggi day wi, dafa dépassé. Yal na Yàlla musal ci kéefar ak kaddu yu ni mel. Xamante ni kaddu yu ni mel nga koy dégg ci ab réew bu ñuy woote woon réewu julli la, loolu kenn ku nekk war ngaa xoolaat sa bopp, réviser waat sa bopp. Kon borom bi subhanahu wa taala nee woon na ña nga xamante ni ñoom ñoo doon lan, ñoom ñoo doon saboote Yàllaa kub yonentam ak saxaaba yi, nan ñi ay tappet lañ, seen biir rëy nangam nangam. Yàlla nee na ñi ay yéefar lañ. Te pourtant biñ leen laajee lu ñu wax, dañu ñun dañ doon fox, innama kunna naxuud wa nalab. Moo tax boroom xam-xam yi seppee fii ni diine Yàlla kenn du ci fox, kenn du ci caaxaan. Moo tax ki ciy caaxaan ak ki ciy foog, ki ciy dëggoog ñëpp a yem, ku saboote lenn ci diine yéefar nga. Rawatina nag waa ji toog di expliquer naan man yonent bi laa bëgg parce que yonent bi nangam ak naan, wax yu ñàkk teggin, waxu dof, waxu ku manqué. Moo tax boroom xam-xam yi nettali dëppoo boroom xam-xam kon Ishaq Ibnu Rahawayh nettali, Ibnu Abdul Barr ak al-Qaadi Iyaad, Imaamu Nawawi, ñu baari nettali ni ajmaa al ulama ala anna man sabba Allaha aw sabba rasulahu alayhi salaam aw shay'an min diinillah fa huwa kaafir.
Xaarij anil milla. Kon lii lu leer la. Borom xam ne dëppoo nañ ginnaaw bañ sukkandikoo ci alxuraan sunna ni képp koo xamante ni ŋàññi na Yàlla wala mu wax ay kaddu yu bon jëmale ci moom wala di ko saboote wala di tuutal borom bi subhanahu wa taala wala sax lenn ci diine waxuntuma ak borom bi, kooku yéefar la, génn na ci diine, amul cër ci lislaam, ku dagan li nga xamante ne mooy deret la. Ibnu Qudaama tamit noonu la ko nettalee ak yeneen borom xam yoo xam yu baree bari bari bari, alqaadi Iyaad ak ñeneen yu bari. Kon saboote borom bi subhanahu wa taala la shakkan loolu kéefar gën koo féete kaw. Wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuud wa nalab. Ñi doon saboote ba Yàlla ni ay yéefar lañ, boo leen laaj dañ doon fo. Waaw, mais diine Yàlla ci kenn du ci fo, li Yàlla wàccee kenn du ci fo, soccu bi nga xamante ne sax sharia moo ko digle kenn du ko saboote, ndax diine la. Waxantuma laa ne kon ana ki nga xamante ne ñëw na moom ba romb loolu lépp dem di wax wax yu ñaaw yu suufe, kàddu kéefar di ko jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, bu fekkee ni nañ xool suñu diggante doomu aadama, Yàlla dafa xaraamal li nga xamante ne mooy maam ŋaññi doomu aadama. Yonent bi lu mu wax ci xadis Ibn Mas'ud, sibaabul muslim fusuuq. Suñu diggante ñun rek, moom mi toog di wax tey, ku waxoon ŋaññi ko jëmale ci moom rek ñu ne la ñu bëgg a tukkil àdduna. Bu fekkee nit ak nit foofu la nit ñi toll, dayoo ba leen toll, nga ŋaññi nit wala wax ko lu bon rek mu toll leen foofu, kon ana ki nga xamante ne nag mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo sàkk ñëpp. Yonent bi ne sibaabul muslim fusuuq wa qitaalu kufr. Waaw, ni jullit du nekk koo xamante ne nekk laan, du nekk koo xamante ne borom lamiñ bu ñaaw la, ak ahadis yoo xam yu baree bari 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 yonent bi sallam wax ko leeral ko. Waaw, ni laanul mu'min ka qatlihi, rëbb li nga xamante ne sax mooy jullit dafa mel ni nga rey ko. Ak yenn ahadis yu baree bari yoo xam day ñëw di wax ci li nga xamante ne mooy jullit ban teggin la war ak moroomu jullitam, waru koo ŋàññ parce que loolu yëfu kàccoor la. Bu fekkee diggante doomu aadama ak doomu aadama moom la sharia araamal loolu, kon ana diggante ki nga xamante ni moom mooy Yàlla subhanahu wa taala ak jaam bi mu sàkk jël ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. La shakka lii kéefër gënu koo féete kaw. Moo tax boroom xam-xam sax wuute nañ ci ki nga xamante ne wax na lu ni mel ba pare daal di tuub, ndax dañuy nangu tuubam wala duñ nangu tuubam. Comme li nga xamante ne rek mooy situation njibarkat, ñu ñëlee la gën a wér te saxaaba yi doon ko pratiquer mooy bu tuubee digganteem ak boroom subhanahu wa taala la. Amma fii ci àdduna moom kenn du nangu tuubam, dañ koy maanaam jaasi day dal ci kawam. Lu tax? Parce que gravité bi ci nekk moo tax. Kon mbokk yi, nañu jàngat suñu diine, xam tawxiid bu leer, maytandiku li nga xamante ne mooy bokkaale ak weddi Yàlla subhanahu wa taala, maytandiku li nga xam ne mooy ak kéefër, maytandiku li nga xam mooy zandaqa, yittewoo suñu mbirum diine, xam ni mooy suñu capital, mooy suñu lépp. Waaye tey doomu aadama yi sàggan nañ, te la yonent bi doon wax moom moo dellu si waat, mooy dañu nekk ci tumranke. Ku deful ndànk rek di nga xëy nekk jullit, gontu nekk yéefar, te dara du la ko yóbbee lu dul yu mel nii. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci li nga xamante ne moom mooy kéefar, musal ñu ci zandaqa, musal ñu ci li nga xamante ne moom mooy ridda. Réew mel ni Sénégal nag réew bu doy waar la, réew la boo xamante ne bu naqaree wax la, réew la boo xamante ni bu naqaree leeral la, parce que mbir yi dafa dem ba jaxasoo, nit ñi dem ba jàpp ni dëgg mooy neen, neen mooy dëgg. Te loolu Omar ibn Xattaab bi ñu ko fa la ñuy jeexalee. Kon ni ko Abu Daarimi génnee, mu ne innama tunqadu ura al islami urwatan urwa ida nashaa fi l islam man la yaarifu al jahiliya. La ilaha illa allah. Nee na l'islam bu fekkoon ay buum la, dañ naan dañ koy fecc benn par benn ba mu feccee ko. Innama tunqadu ura al islami urwatan urwa. Mu ni mel ni Omar dañ ko laaj loolu kañ lay am, mu ni ida nashaa fi l islam man la yaarifu al jahiliya, ñoo xam dañu judd ci l'islam te xamuñu woon lan mooy ceddo. Lu tax foofu problème di am mooy lënt lënt lay doon, parce que dañuy jàpp ni ceddo mooy dëgg, dëgg mooy neen. Tey ana ñaata nit ñooy dund ci biir Sénégal xamuñu lan mooy dëgg lu dul dëgg, jàpp ni lépp ñu maam yi nekkoon dëgg la, dul lool neen la. Moo tax tey boo ñëwee di leen woo ci li nga xam mooy pas-pas bu lee tawhid, dañuy jàpp ne yow da nga ñëw di contre wala da nga ñëw di leen diingat wala yu ni mel, fekk demeewul noonu. Kon lu Omar ibn Xattaab waxoon mooy dellu si waat, innama tunqadu ura al islami urwatan urwa ida nashaa fi l islam man laa yarifu al jahiliya. Kon faaw nga xam ceddo, bu ko defee nga mën koo ràññeeg dëgg, jël ceddo sànni, jël dëgg topp. Boo ko deful rek day jaxasoo ci yow, te bu jaxasoo ci yow rek musiba lay doon. Naudu billahi min al kufri wa ridda wa zandaqa. Allahuma la tuaxidna bima faala sufahaau minna. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko leeral ci li nga xamante mooy aju ci vidéo bi. Ñu xam ne wax ji nekk ci waxu kéefër la, waxu génn diine la, waxu zandaqa la, waxu ridda la. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax moo tax boroom xam-xam yi masala bii nii sabbullah, Yàlla na ci Yàlla musal, lii moom mooy maam kéefër gënu ko féete kaw. Moo tax boroom xam dañ koy boole ci masaay li nga xamante ne moom lañ xam ne ko tuddee maaluma min ad-diini bi darura, maaluma min ad-diini bi darura mooy masaay li nga xamante ni kenn du ci jàppal nit ki ngant, parce que amul kenn ku réere ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a màggal. Loolu kenn réeru ko, kenn.
Jullit ak kuy jullit kenn réerewul ni borom bi subhanahu wa taala dañ ko war a màggal, ku màgg la subhanahu wa taala. Kon masaayil yu mel masaayil yu doy waar la. Kon ŋaññi borom bi subhanahu wa taala wala sabbullah, loolu kéefër la. Moo tax tar gi mu tar boroom xam-xam ni ki nga xamante ni tabbi na ci lu ni mel, tuubam kenn du ko nangu, comme ni ma ko waxee woon sànq. Bal mbiram dañ ko war a yëkkati yóbbu ko ci ki nga xamante ne mooy waliyul amr, mooy njiit bi nga xamante ne moo ne ci réew. Waaye nag malheureusement ñëpp dañ naan pat, ñëpp dañ ni noppi, parce que lu tax engagé wu leen diine Yàlla ji ñoru leen, donte ñu ngi koy woote woo leen ñor mooy seeni kuréel ak seeni sëriñ ak seeni li nga xamante ne mooy mbooloo. Mu nekk na lu doy waar. Kon tar gi masala bi tar moo tax boroom xam-xam ni ki nga xamante ni tuub na, loolu diggante ëllëg diggante ak boroom la subhanahu wa taala, mais fii ci àdduna dañ koy teg ab atte, te bu deewee dañ koy rey li nga xamante ne mooy yuqtalu kaafiran, dañ koy rey ngir ni yéefar la. Loolu lu jar bàyyi xel la. Kon atte sharia tam faaw ñu xam ko, duñ ñëw rek booyal mbir mi ni kii li mu def dafa ñàkk teggin, kii li mu def jaaduwul, daal di nopp bàyyi noonu. Faaw ñu leeral atte bi li mu def lan la. Moo tax yonent bi alayhi salaam ni mu jàng li mu jàngale ci sunna, ku tàbbi ci naka sunna noonu dañuy taral sa kaw. Moo tax waa ji nga xamante ne takkoon na li nga xamante mooy ab jaaro, yonent bi ñëw ni ko lii lan la, mu ni ko minal waahina, mu ni ko fa innaha la taziduka illa wahnan, du la dolli lu dul ak torox tànge. Ni ko law mutta wa hiya alayka ma aflahta, la ilaha illallah, boo deewoon fekk mi ngi ci yow doolan doo texe. Mu nekkul doy waar. Moo tax boroom xam-xam ni ki nga maam seppee ci li nga xamante mooy xadis bi ak yenn xadis yi ni kii tabbi ci naka sudul noonu, rawatina ci bokkaale, kooku dañoo war a taral ci moom. Kon ana ki nga xamante ne moom moo ñëw di saaga borom bi subhanahu wa ta'ala, di ŋàññi borom bi, di wax wax yu yées, wax yu ñaaw, kooku nan lañ war a jëflanteeg moom? Kon kooku moo yaakaar naa mooy ki gën a yell ñu taral ci moom. Benn mbir nag am na boroom xam-xam yi nga xamante ne nee nañ kii mën nañ nangu tuubam, tuub boobu tam bu ñu koy nangu day fekk ni li nga xamante ni moom la annoncé ni ci loolu lay delluwaat. Maam du doy rek nit ki fekkoon dafa def loo xamante ak kéefar la bëgg a tuub ñëw ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, déedéet, lu jar a bàyyi xel la. Maam mbir ba nga xamante ni ci la tabbee ci kéefar, mbir boobu ci lay ñëw delluwaat ginnaaw. Illa alladina taabu wa aslahu bayyanu. Ñu bëri tamit masaay lañ koy jaxase. Maam nit ki da ngay day def loo xam ne ak kéefar la, tabbi ci kéefar ci par exemple du julli, du woor, bu ñu demee ba koy bëgg a rey mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, déedéet, dañ naan la loolu fil kaafiril asli. Masaayil yi lu jar a bàyyi xel la. Tawxiid faaw ñu góorgóorlu ci di ko jàng suba ngoon guddeeg bëccëg, def ko programme. Sinon bu dul loolu dinañ ñëw jamono joo xamante nit ñi dootuñu xàmmee kéefar, dootuñu xàmmee tawxiid, dootuñu xàmmee masaayil yi nga xamante ñu faram fàcc ko ci biir tawxiid, lépp day jaxasoo, te loolu problème la. Kon kenn ku nekk ci ñun dafa am sa wareef la nga taxawu diine Yàlla subhaanahu wa taala, jàng tawxiid di ko yittewoo. Te ñaat nit ñu bëri ñu góorgóorlu ci diine, yàgg nañ ci lool, mais masaayil yi nga xamante ne sax ay masaayil yu teeratale ci tawxiid amaana mu nekkul leen lënt, loolu tamit problème la. Kon loolu ñàkk a jox mbir mi yitte dëgg la. Kon faaw ñu jox tawxiid yitte suba ngoon guddeeg bëccëg di ko nafar, parce que mooy li nga xamante suñu texee ci la aju, suñu texee ci la aju. Ñàkk xam tawxiid, ku dee ci li nga xam mooy bokkaale, c'est fini, safar ngay sax ba faaw ak koo mënti doon. Yaakaar naa kenn mënta def dara ba raw Ibnu Jadaan mi nga xamante moo nekkoon jamono jaahiliya, ba suñu yaay Aysa di laaj yonent bi ndax nam meloon, moo dàqoon a jokk mbokk. Kuy jokk mbokk moo la dàqoon a jokk mbokk, dàq laa def lu baax, dàq laa dimbali, dàq laa leele ñam, waaye ànd ak loolu tawxiid la manqué woon. Moo tax suñu yaay Aysa ndeysaan maam bi mu xamee histoire am mu laaj yonent bi, waaw Ibnu Jadaan mi ndax li mu doon def dina ko jëriñ? Yonent bi ne ko mukk du ko jëriñ, parce que lam yaqul yawman rabbi ighfir li xati'ati yawma din, am dugul ci diine. Kon kéefër dara féetewu ko kaw ak loo mënti def ci lu baax, loo mënti def ci lu baax laa, loo mënti def ci lu baax, wax dëgg Yàlla, boo deewee kéefër safar ngay sax ba faaw. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, nañu góorgóorlu ci tawxiid. Kon kii kaddu yi wax kaddu yéefar la. Kon bu fekkee nit ki dafa tabbi ci lu ni mel, du doy rek mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, déedéet. Maam la nga xamante ne moo taxoon mu génn ci diine, loolu faaw mu ñëw daat koy leerlaat. Illa alladina taabu wa aslahu bayyanu, tuub ci loolu. Kon ki nga xamante ne ma la ñuy nangul ni boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah, kooku mooy alkaafirul asli, mooy ki nga xamante ne moom yéefar la cosaan, chrétien wala juif wala keneen. Amma ki nga xamante ne jullit la bu tabbi def ridda génn ci lislaam, am naaqid min nawaqid islam, kooku dees ko mën nangul tuubam duggaat ci lislaam. Loolu nag mooy boroo xam yi nga xamante ne wax nañ ni tuubam des koy nangu ci masaayil yu mel ni mooy maalum min din bi darura. Kon kenn réerewul ni borom bi subhaanahu wa taala dañ ko war a màggal. Kon nit ki bu demee ba toll fii, lii moom kenn xamul luñ koy tuddee. Yàlla na Yàlla musal ci kéefar, musal ñu ci li nga xamante ne mooy ridda, musal ñu ci zandaqa. Lu mel ni nag comme ni ngeen ko xamee, Mbonte bu amee ci ab réew, ñëpp noppi ci, mbugal moom buy ñëw ñëpp lay boole waale. Kon kenn ku nekk ñu jël say responsabilité ci taxawu diine Yàlla subhanahu wa taala, di leeral tawxid suba ngoon guddeeg bëccëg. Masaayil yi nga xamante ne tey nit ñi dañ ciy tàbbi di ko faram fàcc ci tawxid, bu ci kenn tàyyi. Loolu yaakaar naa moo ëpp solo fuuf tey lu bari tey ci li ñu nekk di jàngal leen loo xam du tawxid, wala di yittewoo yeneen mbir yoo xam mbirum àdduna. Xoolal mbiru politique rek, nit ñi tey niñ ci doo xam sax nu koy tuddee, niñ ci safee sapp tey mbiru politique bi. Bal sax ñi nga xam dañuy askanoo ci diine, suba ngoon guddee bëccëg loolu moo nekk seen yitte, moom la ñuy topp 24 heures sur 24 heures, bàyyi diine Yàlla subhanahu wa taala. Te bu dara xewee rek ñu partagé ko, waaye yu mel ni day ñëw rek jaar jàll, parce que lu tax dañoo nekk ci li nga xam mooy tumuranke. Kon foofu la ñuy yem, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, Yàlla nañu Yàlla saxal mboolem jullit. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.